Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi teddi, ginnaaw bi ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc, di ko ñaan mu defal ñu Alquran Karim, di téeréem bu tedd bi nga xamante ne bi képp ku roofoog moom tedd, képp ku ko safoo Yàlla safoo la, ku ko safoo wut Yàlla safoowu la. Mu defal ñu téeréem boobu mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp ci suñu loxo di ñu teg fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a teg suñu tànk la. Ndax ku Alquran Karim nekk sa guide, kooko doo mës a réer ba mukk. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ñu ngi koy ñaan moom suñu Borom tabaraka wa taala mu julli ci sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne ki topp na seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis bañ ci taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ñu ngi ñaanal mbokk yépp rek fépp fu ñu mënti nekk, Yàlla defal leen tawfiq, tamkiin, taysir, tasxiir, defal leen itam lisaana sidq, qadama sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, maqaada sidq. Waaye itam musal leen ci lépp luy yàq, mbaa kuy yàq, mbaa fuy yàq. Mu bokk ci loola di yàq téléphone yii ci suñu loxo. Téléphone yii tey bari na diggante jëkkër ak jabar yoo xam ne ñi ngi ci ay problème guddeeg bëccëg, xamul fu ñu ko jële, fekk ci téléphone bii lañ ko jële. Bari na tey koo xamante ma nga tëdd lalab hôpital di onk, fekk ni la ko fa tëral mu ngi ko jëlee ci téléphone am bi te xamu ci dara. Bari na tey koo xamante ne ki mi ngi yëg ay métit ci biir yaramam, yëg ay changement ci biir yaramam yoo xamante ni lu neexul la, fekk ni mu ngi ko jëlee ci, dégg nga, téléphone bi. Kon téléphone yii tey tax yii ci suñu kanam tax na tey, dégg nga, sutura amatul ci biir kër yi, sutura amatul ci biir néeg yi. Nit ki la muy def la ko tàmbalee ci ba mu yeewoo ba ba muy tëdd, lépp ma ngay filmer di photo di dugal, filmer di photo di wan nit ñi rek naan xool leen nangam, dara sutura lootul. Te nit ki say mbir da nga war a fexe, dégg nga, yu privé, mbir yi xamante ne c'est privé, mu nekk loo xamante ne lu nëbbutu la. Ndax boo ko nee tàyyi ci àdduna bi, façon bët bu ne, façon làmmiñ bu ne dina ca ni tegg, façon bët bu ne dina ca ni tegg. Moo tax ñu waxoon ni nit ki même Brioche Dorée yi ngay romb, bu dee Sénégal Brioche Dorée yi ngay romb, wala place yi ay fast food yi nga xamante ne dañuy defar ay ginaar, seen ginaar ya ñu, dégg nga, ya ñu teg ca bitti, nga xamante ne, nu mu tuddati, moom la ñu teg foofu pour nit ñi gis ni xam ne fii ay ginaar am na fi. Bët bu romb te ne fa tegg, bu yow boo ñëwee di jënd, bul jël boobu, ne ko jox ma ci ya ca biir, parce que bët mën na caa romb bëgg ca, musiba am ca. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni loon booy togg ci sa biir kër sax, su fekkee ni sa jànq bi nga nekkal ci biir kër gi mënu caa lekk, bu fexeel ba bu mu ko gis, fexeel bu mu gis lekk googu, ndax bu ca xelam nekkee nga lekk bàyyi ko, feebar boo xamante ne dootul wér ba mukk mën na la caa dal. Waa kon naka moom nag ki nga xamante ne daa togg togg ba noppi jëlub téléphone am naan xale nangam, man de sama kii bi pare na tey de, lii laa teggoon, lii laa nangam suwaat. Léegi lekk googu nga togg togg, photo ko, filmer ko, wan ko adduna bi yëpp ni leen mi ngi nii, ndax dinañ ñëw lekk ko. Bët mën na caa tege boo xamante ne bëgg na ci te mënu caa am, làmmiñ mën na caa wax loo xamante ne lu baaxul la te du wax macha Allah tabarakallah. Su ko defee nit ki lekk ca, ña ca lekk, sa jëkkër ak say doom ak say am di jàmm, ña ca lekk ñëpp am problème, jële fa ay tooke mu des ci seen biir yaram, fekk ni yow mi yaa ko ko yóbbe, yow mi defoon snap nangam ak nangam, mi ngi noonu. Kon loolu itam mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jël say doom di sang say doom di leen fa wane, di sang ci ngoog, boo tëddee sa jëkkër sax di photo di wane ne maa ngi sama jëkkër, di snap di filmer. Waaw, ngoog, waaw, loo sol lu ne, loo sol lu ne, balaa koo sa jëkkër gis wala bala nangam nangam, faaw nga photo wu ca wane ne maa ngi nangam nangam, gis nga. Kon mbokk yi nañ leen ci bàyyi xel baax. Bari na tey ñoo xam ñi ngi indi seen bopp ay musiba, fekk ne ñu ngi ko jëlee ci kii téléphone bii. Kon nag téléphone bi, Yàlla na Yàlla musal ci ayam, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay ci seen jotaay xam mooy jotaay Alquran Karim. Mu mel ne suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam nag dimbali woon nañ bañ jotañ ca am 13 jotaay, ba tey si war na nekk suñu fukkeel jotaay ak ñeent. Kon ci jotaay bi weesu ñu ngi woon nag ci Maliki yawmi diin. Ñu waxoon Maliki yawmi diin ab engagement la boo xam te yaa ngi koy jël ci fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee, ci julli farata yi, julli naafila yi. Saa boo jàngee suratul Fatiha jëlaat nga engagement boobu, wane ni suñu Borom tabaraka wa taala moom dong moom bis penc amul lenn loo xamante ne lu fay am la lu dul lam bëgg la. Ñun nag Sénégal des fois dañ ñuy te yowmal qiyam bi ñuy nettali des fois boobu boo demee ci Alquran da ngay fekk ni wuute nag yowmal qiyam bi Yàlla wax moom. Waaw, kon maliki yawmi diin, dégg nga, yawmi diin mooy bisub fay ba. Kon nit ki ne waa ana bisub liggéey ba, ñu ne la déedéet, yow yaa ngi ci, yaa ngi ci, yaa ngi ci bisub liggéey bi. Moo tax moom bisub fay ba rek la lay bàyyiloo xel. Ndax yenn saa yi nga romb ab nit koo xamante ne ma ngay sonn ci ab liggéey, nga ne waa kii nu mën a sonne ci li, fekk ni lay tax mu cay sonn mooy la muy xalaat pay ga la cay xalaat, mooy moom bu paree la mu cay am. Da ngay romb béykat bi muy sonn loolu nga yërëm ko, fekk ni moom la ko fa wàcc heure bu xalaatee bu ñoralee.
La mu cay am, loola moo koy gën a motiver ba mu gën a góorgóorlu ci mbayam mi. Kon loolu engagement la boo xam jël nga ko, wane ne yow itam, dégg nga, di nga ci baax. Waaye itam Borom bi tabaaraka wa taala di la ci bàyyiloo xel ne saa boo ne maaliki yawmi diin rek, moo di ne góorgóorlu bu baax baax, ndax bisu fayeeku ba bu ñëwee nga mën a fayeeku. Kon maaliki yawmi diin, heure boo ko waxee rek, fàttalikul ni yow ci bisub liggéey bi nga ne. Kon boo sëlmalee rek, jugal gaaw daw daw liggéey. Fa ida faragta fansab, boo noppee rek demal gaaw sonni liggéey ngir foofa. Ndax waxoon nañ nit ki ñaari biir la am, biir bàmmeel ak biir bii. Biir bii lekk moo koy feesal, waaye biir bële nag liggéey moo koy feesal, mooy al amalu saalih, jëf ju baax. Waaw, te jëf ju baax jooju moom la ñu fay fale ëllëg yawmal qiyaama. Noonu kon maliki ak maliki lañ waxoon ne dinañ leen wax lan moo ko wuutale, waaye tey dañuy, balaa ñuy ñëw foofu rek, mooy ñu ñëw ci ad diin boobu. Maliki yawmi diin bi dafa am ñeenti maana yoo xamante ne moo ci nekk. Bi ci njëkk mooy day firi fay, ñaareel bi day firi régler, ñetteel bi day firi topp, ñeenteel ba day firi noteel. Loolu tax yawmal qiyaam ñeenti yëpp dafay tase. Bis la boo xamante ne bii bisu fay la, bis la boo xamante ne bisu régler la, bis la boo xamante ne bii ñépp Yàlla la ñuy topp. Amul kenn koo xamante ne kii bis boobu, dégg nga, dina def lu wuuteeg lu Yàlla bëgg. Def lu wuuteeg lu Yàlla bëgg moom fii la yem, waaye bis boobu moom taa kaamila moo fa am. Moo tax dafa bokk ci maanaa ad diin bi at taa, ñépp Yàlla la ñuy topp, amul kenn koo xamante ne kii dina fa def lu ko neexul foofu moom bis boobu. Bokk na ci tam mooy alqahar, mooy noteel. Bis boobu moom Yàlla moo fa woon, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahar. Bis boobu ñépp ci suuf la ñu ne, Yàlla dong mooy ne ca kaw. Kon boo nee maaliki yawmi diin, d'accordal nga Yàlla ni bis boobu moom bis la boo xamante ne bii moom dong moo fay kilifa. D'accordal nga Yàlla ne, dégg nga, moom dong mooy ki xamante ne kii, dégg nga, moom moo fay fay. Moo tax ñu waxoon ni baal naa la, loolu fii ci àdduna la yem, waaye àllaaxira amul kenn koo xamante ne dina taxaw ne la baal naa la, lu dul Yàlla kese moo ko fay wax. Waaye keneen ku dul moom nga tooñ fii nit, ëllëg yow mu naan bëgg la ba naan la baal naa la, déedéet, baal naa la moom fii ci àdduna la yem, baal naa la ëllëg yawmal qiyaam ka koy wax kenn dong la, mooy suñu Borom tabaraka wa taala. Kon nag loolu boo koy bàyyi xel, di nga bàyyi xel bu baax a baax ni ngay jëflanteeg doomu aadama yi ba doo tooñ kenn. Kon daal ak diin boobu dafa bokk ci ay maanaam, mooy ñeent yi. Te looloo tax suñu Borom tabaraka waxul maaliki yawmil qiyaama, parce que al qiyaama taxawaay ba kese lay symboliser, maanaa yëpp du ci dugg. Bu ne woon, dégg nga, maaliki yawmil axira, maanaa bii du ci dugg. Waaye nag ak diin bii mu tànn mooy dafa bëgg ñeenti maanaa yëpp dugg ci, wan la ni bis la boo xam bisu réglé la de, bàyyi ci xel. Bis la boo xam bisu fay la de, bàyyi ci xel. Bis la boo xamante ne bi Yàlla dong la ñuy topp, amul dem ba foofu, dégg nga, amu foofu, amoo fa looy nangoog looy bañ, déedéet. Beneen bis topp itam nag, pour nga yëg ne bis boobu moom Yàlla dong moo fa not, moom Yàlla mooy not. Kon ñeenti maanaa yooyu yëpp, booy julli, booy jàng muy addi maaliki yawmi diin, na nga ko jéem a sentir foofu, bokkul ak yawmul qiyaama ak yawmul axira mi. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay benn yoon.